Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Yóbbulu fajar gi, bismillah. Jamono ji yàqu na ba nit ñi di def lu leen neex ci turu islaam. Lu bakkan bëgg ñu daganal ko, lu bànneex nekk ñu layal ko, lu waay mën a def ba wut àddina ak ab alal ak nu mu ko mën a sàkkoo, donte léwul sax dañ koy daganal. Waaye li Yàlla araamal ci alxuraan du mës a dagan ak koo mën di def. Ku dundee lu araam, lu mu jaamu Yàlla kenn du ko nangu. Ku dundal sa njaboot ci lu xaraam, lor nga ko, ndax xañ nga ko barke, te bu ëllëgee dinga ko layoo fa Yàlla. Ki dundee lu araam, su ko xamee ak su ko xamul, motum sawara la. Yal na Yàlla musal ci lu araam. Ñeenu jàmm.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.